Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Diawo, président Bassirou Diomaye Faye ci kanam dafa fas yéene waat, ndax moom la ñu fal bees muy juróomeelu njiitu réew bu Sénégal. Tey lay doon ci kanam ca CICAD bu Diamniadio.
Ci kanam léegi lay am fële ca Diamniadio, ca CICAD, comme ni nga ko waxee Fatou, ñu fay xaarandi njiitu CEDEAO yu bari, bu Mali, bu Mauritanie itam, vice-président bu Côte d'Ivoire moom moo fay représenté Alassane Ouattara di Thierno Tiémoko plutôt Meylit Koné. Mali moom, colonel Malick Diaw moom moo leen di représenté ak ministre plutôt des affaires étrangères Abdoulaye Diop. Ba léegi ci fàttali rek ni kii di Bassirou Diomaye Faye, xibaar tamit nee na ni tey ji benn rame bu train express régional moom moo koy yóbbu fële ca Diamniadio ngir mu amal prestation de serment boobule. Rame boo xam ne dañ koy peinture couleuru Sénégal. Prestation de serment nag yàgg na fi am 1963 ba léegi. Ay coppite nag am ci formule bi. Ci loolu dañ ciy teewlu Cheikh Diop.
Waat ci kanamu askan wi fas yéene jiite réew mi lu yàgg la fii ci réew bu Sénégal, li ko dooreek ki fi njëkk nekk njiit réew moom président Léopold Sédar Senghor, mu nekk président bi nga xam ne nag moom moo njëkk waat ci kanamu membre yu Cour suprême.
En présence de Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Le président Abdou Diouf daal di ciy toftalu, moom moomay moo wuutu woon ki nga xam ne moom moo di président Léopold Sédar Senghor. Moom Abdou Diouf mi ngi waat ci atum 1988 ak itam atum 1993, moom itam mu amaloon ko ci kanamu Cour constitutionnelle.
D'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois.
Jamono di dox, Abdoulaye Wade nekk ñetteel bi njiit bi réew fii ci réew mi atum l'an 2000 ak itam atum 2007, mu waat ca stade Léopold Sédar Senghor ci kanamu Conseil constitutionnel.
Devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement.
Ay at ginnaaw bi, ñeenteeli njiit bi réew moom président Macky Sall moom itam waat na ca King Fahd Palace ci atum 2012 ak itam ca centre d'exposition bu Diamniadio.
Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Ginnaaw loolee yépp, yenn ci ay coppite yoo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci atum 1963 ba suñu jon yàllaay tey.
Prestation de serment bu nit yaakaar ni mën na ko def n'importe où, n'importe quand ak devant n'importe qui, non, non, il faut nga def ko devant le Conseil constitutionnel, devant les membres du Conseil constitutionnel. Léegi nag soo xoolee 63 ak léegi changé na bu lu bare bare bare, parce que mi ñoo ngi ko dugal 63 bi ñu koy dugal, ñëpp xam nañ taxul ñu dugal ko. Li amoon 62 moo taxoon nga xam ne 62 président du conseil am na benn période dafa doon wax naan ñu privilégier le droit partisan. Léegi loolu tax ñu dugal ko en 1963, wax ni dans tous les cas les droits constitutionnels la ñuy prévoir. Loolu moo tax ñu dugal ko. 1967 révisé nañu constitution bi, 1976 également révisé nañu constitution bi. Bi ñu révisé yooyu yëpp, yi si ëpp solo mooy yenn saa yi du ñuy dugal si kanamu Yàlla, yenn saa ñu génnee si kanamu Yàlla ak ay explications yu bëri devant Dieu. Li tey jii mi ngi si, parce que ñu ngi ko dugalaat. Am na benn période boo xam ne ñu koy génne woon. Wax naa lii, liiral naa leen lii si nasaraan lan la ñuy wax, mais li ñuy war retenir xam ne mooy lan, mooy loolu il faut que mu am pour président bi ñu élire jël fonction.
Ginnaaw ñeenteel bi président fii ci réew bu Sénégal, ñuy wax juróomeelu président Bassirou Diomaye Faye namuwaat 2 fan wile ci weeru avril atum 2024 ca centre international bu conférence Abdou Diouf bu Diamniadio.
Cheikh.
Cheikh Diop, prestation de serment boobu nag su jeexee, moom président Bassirou Diomaye Faye dina dem fële ca palais amal fa passation de pouvoir ci digganteem ak président Macky Sall. Forum civil ñoom ña ngay ñaax kii di président Bassirou Diomaye Faye ëllëg mu amal déclaration de patrimoine, donte defoon na ko ci campagne bi, waaye bu baax bi nee nañ mooy bi ñuy def ci kanamu Conseil constitutionnel. Birahim Seck, coordonnateur bi, di insister tamit ci rapport yi nga xamee ni corps de contrôle yi jot nañu ko fi génne te amul suite. Ñu teewlu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Code de transparence dans la gestion des finances publiques, ci point 1.7 ci annexe ba, dafa ne bépp gouvernement bu bees, bépp président de la République bu bees bu ñëw, da nga war a def état des lieux sur les finances publiques, càmbar budget de fonctionnement, càmbar budget d'investissement, càmbar endettement bi pour xam lan mooy situation bi. Après bu ñu ko paree, Cour des comptes audité ko, après nga jébbal ko askan wi. Moom en tant que président de la République également war na def benn déclaration bu defee prestation serment pare, war na def benn déclaration auprès du Conseil constitutionnel. Beneen fànn bi mooy ci wàllu rapport yi, li ñuy wax absence de redevabilité, loo xam ne dafa tumuranke bu baax a baax a baax a baax ci gouvernement président Macky Sall, te di ñuy ñaan que le gouvernement, le président Diomaye jëmmal ko, parce que boo xoolee corps de contrôle yi fi nekk, Cour des comptes depuis 2018 daanaka joxuñu benn rapport. Soo leen waxee dañ naan la rapport yi pare na, mais ba leen wax publier ko ñu téye seen loxo. OFNAC yore nañu rapport, ARMP devenu ARCOP yore nañu rapport, waxtuma IGE nga xam ne chaque année dafa war a def li ñuy wax l'état sur un rapport sur l'état de la gouvernance et la reddition des comptes, moom tamit yore nañu rapport. Am na ñuy wax également wàllu fonds force Covid 19. Naam, enquête bi nga xam ne commencé nañ ko, war nañ ko tàmbali, war nañ ko eggali ba nga xam ne Sénégal dañu xam fonds boobu noonu ñan ñoo ko gérer ak yan faute lañ ci def. Mais damay rappeler ne encore une fois, fonds boobu dañ naan 1000 milliards la wala boog 700 et quelques millions, waaye damay rappeler ne gis nga rapport yi nga xam ne publier wuñu ko, boo cumuler institution yi nga xam ne moom la concerné, dépassé na 1000 milliards di dem.
Kër diine yi tamit am nañ ci wàll, bokk na ci Léona Niassène. Ñoom ñu ngi rafetlu posture républicaine bi nga xamee ni moom la njiitu réew mi amal ba contribuer ci li ñuy wax transition pacifique du pouvoir. Famille religieuse boobu nekk fële ca Kaolack di ñaax njiitu réew mu bees bi nag mu boole ci priorité mbay mi. Ñu teewlu ci reportage Ousmane Dem.
Bu Sénégal amee ndam ci joxalante nguur gi ci jàmm ak salaam, dañ ko war a sante bu baax njiit réew mi fi nekkoon Macky Sall. Li ni mel mooy xalaatu Léona Niassène.
Ndax bu meloon ni yeneen chef d'état africain yi, dañ fi nekk di reyante ba jeex tàkk, te loolu xamewuñ ko Sénégal, xamewuñ ko suñuy maam, xamewuñ ko suñuy baay, kon waruñ koo xamee ci ñun. Yaatal na, ñu ngi koy gërëm, di gërëm lool ministre de l'Intérieur, taxawu na lool élection yi. Am na ñum dégluwut, bu amoon ñum déglu tey ñeneen, réew mi dana demee fet.
Ngir élection yi mënoon am ci jàmm ak salaam, suñu kilifa diine yi amoon nañ ci taxawaay bu rafet.
Boole leen ci seen programme, ndax ñoom ay régulateurs sociaux lañ yoo xam ne bu Sénégal tollee fii ci jàmm, wallahi déglu mag ñi la, wallahi déglu kilifa yi la, wallahi topp leen la. Te jàppale nañ leen nag ci zahir ak ci baatin, jàpp nañ leen ci ñaan Yàlla, jàppale nañ leen ci ñaan Yàlla ci guddi ak ci bëccëg.
Léona Niassène di sàkku ci njiiti réew mi di Bassirou Diomaye Faye ngir mu gën a dooleel mbay meek baykat yi.
Te réew mi kenn mënu koo defar te duhut mbay mi moo suqaliku. Te la ngay demee ba Dakar, jóge fa ba demee Ziguinchor, ba Ndar, ba fu man di doon, lépp suuf su tàlli la. Foofi bay, foofi bay mu nangu. Buñ xaar mbayu noor mi, buñ xaar mbayu nawet bi, nañ fexe lépp loo xam ne Sénégal dañ koy dundee mahmakaan, nañ koy bay ba di ko jaay. Li ñu tuddee télévision yeneen yu mel noonu, jumtukaayu xare yi di am, xool ko, rawatina nag jumtukaay yu xam ne moo jëm ci affaire lu doom aadama yi dundee bala nga ne naam ne fa. Kon lu man di xew na nekk di mbay.
Ngir mu mun a jiite réew mi ci jàmm ak salaam, Léona Niassène di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu moytu bépp jafe-jafe ci digganteem ak Ousmane Sonko.
Aywa, Ousmane Dem, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Wax itam ci beneen mbir, muy président Macky Sall mi ne moom day wéy rek di nekk ci boppu parti bi di APR.
Mi ngi ko xamle moom président Macky Sall ci ab bataaxal boo xamee ni daf ko bind, adressé ko camarade de parti, mu leen di laaj rek ñu dëgëral seen bopp ci kujje gi, defee ko li ñu koy waxee ci tubaab de façon républicaine, ñu mobiliser wu tamit ngir échéance électorale yi nga xamee ni ñi ngi ñëw. Moom kàddu yooyu la leen baaxee président Macky Sall ginnaaw bu muy jóge ci nguur gi, soxna Fati.
Ñu wax itam ci meneen mbir, muy faatu Seydina Mohamed Diop Taya. Juróom benn ci ay takk der ñoom dañ leen a téyegum fële ca Division des investigations criminelles.
Mais xibaar boo xamee gis nañ ko ci xët bu njëkk bu quotidien Libération, pour takk der yooyu nga xamee ni ña nga nekkoon en service fële ca commissariat bu Pikine nag, lañ leen di toppee mooy faat doomu Adama. Ci fàttali rek ni dañoo jàppoon gune googu di Mohamed Diop Taya, yóbbu ko fële ca Technopole, dóor ko ba mu mujj fa jaare ñàkk bakkanam. Fàttali ñu jeexalee ko ci beneen xibaar, ab bindkat bu génn àdduna muy wuyoo Maryse Condé. Maryse Condé moom démb la génn àdduna ci guddi gi ba mu amee 90 at. Doomam bu jigéen moom moo ko xamle. Jot na bind nag lu toll ci 30 roman. Bokk na ci nag boo xamee ni siiw na lool te mu bindoon ko ci mbirum esclavage ak Afrique, soxna Fati.
Voilà, mi ngi noonu, muy nag doomu France ak Guadeloupe, lu jëm ci wàllum bind ci la doon yëngatu. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo, xibaar yi buur na. Léegi léegi ñu dem fekki Cheikh Bouyango ne ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi ca na mu gën a yaatoo.